Am na ci ñoo xam ne nii maanaam luñ def ci lu baax.
Bu bii àggee da ngeen jéggal ma, waaw.
Waaw, nee na luñ def ci lu bon maanaam duñ ko fàtte mukk, te luñ def ci lu baax fàtte ko. Ak nee na dafay laaj maanaam ahlu suxfa ñoom ñooy ñan ak Waaw, suxfati ñooy ñan ak yant saa sam yan kéemaan la daan wane ci ñoom, ndax dafa dégg ne ñu ñàkkoon lañ.
Suxfa, ahlu suxfati. Li nga li ko wax moo leen la ci sax fàtte naa ko man.
Doomu aadama lu mu def ci lu bon maanaam du ko fàtte.
Nit ki li mu def ci lu bon am na ci lu mu war a fàtte, am na ci lu mu warul a fàtte. Fàttaliku ngir tuub ak ngir ragal ngir tiit moom lu rafet la, daanaka farata la. Li nga def nag ci lu bon nga di ko fàttaliku di ko bàkkoo ni ki diw sàngam ba mu la tooñee nga def ko nangam, loolu pour fàttaliku la diw sàngam bi nga xamee ne dégg nga fam naa alalam ji mënu cee dara, mënu cee jot, mënu ci dara, nangam ak nangam, yooyu day wowal xol, day créer ak mbañeel, yooyu moom lu ñu war a fàtte la moom. Waaye nag fàtte li ci bon mooy loo war a tuub fàtte ko ba doo ko tuub. Waaye lépp loo xam ne lii boo ko fàttee dana far yu bari, da nga ko war a fàtte. Kon warulooy fàttaliku lii ñu la tooñ, ndax day sabab ak noone sa digganteeg ñooñu. Lu ñu la tooñ moom da nga ko war a fàtte, li nga tooñ yow nga war di fàttaliku toujours, ndax di ko tuub ak di bu fekkee ne ki nga tooñ nekku fi nga di ko ñaanal, bu faatoo nga di ko ñaanal, bu fi nekkee nga fexe ba balu ko xàq. Nit kon li mu def di ko fàtte bu dee lu baax ci la gëne, ndax du ri, du gis boppam, du teg boppam ku mën a jaamu Yàlla, ku am solo lool, ku kawe, ku foor. Kon ayib ji ci fàtte loolu la gën lu baax li. Waaye lu bon li moom bu fekkee fàttaliku gi day tax nga tiit di jéggalu, nga ko war a def. Sidna Omar radiallahu taala anhu ci sulxul Xudaybiya bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa géntoon dugg Màkka, xam nga comme ñoom rek ba ñu gëjee Màkka yàgg na, namm nañ Màkka, te climat wu Madina jigu leen, ñu ngi sibbiru di am ay tawat yi ñuy def ak yu kenn xamul. Seen xelit di dellu ci Màkka, nuñ mën a ñuy way sax di way Màkka ak ñax ya fa sax ak buñ fa nañuy kañ lañ fay delloo teeg yooyu. Bi sallallahu alayhi wasallam géntee nag léegi ñu dem Màkka, mu wër Kaaba gi. Ba mu leen ko waxee ñu ne kon dañuy umra ji. Bi ñu demee ba jub Màkka ba jege, yéefari Màkka yi yëg ko, yeble ne leen ne déedéet, du dugg mukk Màkka, maanaam te mënul amuñu ci te ci sunu sañu la bañ. Ku ñëw mu won la ne la léegi ñun ñëwunu ngir xeex, ñëwunu ngir xuloo, danoo ñëw ngir néegu Yàlla bi lañu bëgg a wër, te néegu Yàlla bi kenn amul sañ-sañu tere ko kenn. Ñu bañ ne ko ak lu mu mën a doon daal duñ dégg mukk ñu naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka te waa Makka mënuñu ci dara. Ñu yónni ñetti ndaw, Suhayl ibn Amr bi nga xamee ne signé na ak yonent bi la nga xam ne moom la ñu d'accord booba bokk na ca, wax naa ko lu yàggul sax, defe naa ne xanaa sax loolu ma cay dellu. Bokk na ca yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku dawee ci yow bu ñëwee nun dañ koy téye, waaye ku dawee ci nun bu ñëwee ci yow delloo nu ko, dàq ko. Fekk 10 at nanu fasante duñu xeex, duñu xare nun waa Màkka ak yéen waa Madina. Waaye léegi nag bu loolu wéyee, yow ñëw ak ñi nga àndal, nun ñi nga xam ne nun noo nekk Màkka, da ngeen ñëw déwén, déwén ngeen di dellu si, bu ngeen ñëwee du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ci mbaram. Bu ngeen ñëwee daanu génn Màkka wàcc koog yéen 3 fan ngeen nekk fi wër Kaaba gi def lu leen neex ngeen dem. Sidna Omar ne waaye ñii daal li ñu def dañuy fonto, xanaa ñoom dañoo jàpp ne ñoo nu gën wala ñoo nu ëpp doole. Ñoom ku dawee si ñoom bu ñëwee nun nu delloo ko, te ñoom ku dawee si nun bu demee ñu téye ko. Sidna Omar bu jaaxlewaan ci Sidna Abubakar rek lay dem. Amoon na benn waay ñu daan jàng fële, mu Bu ñu tuddee Sidna Abubakar, ah Sidna Abubakar, ah Abubakar moom ndongo la woon rek, ndongo la. Yéen daal billaay wóor na ma ne da ngeen a naan posen. Abubakar mi ngay wax ndongo la de, Omar mi nga gën a naw, Abubakar la gën a naw ci àdduna. Tey Sidna Omar mën na, Abubakar mën na yonent bi xamu ko, Omar xamu ko, Ousmane xamu ko, Aliou xamu ko, ba tey jii vingtième siècle, fin vingtième yow nga xam ko. Rek yaa dof. Sidna Omar bi nga xamee ne dem na ci Sidna Abubakar ne ko waaw ñoom ñun du nun noonu ci dëgg, ñii ne ci caaxaan, lu tax ñu duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Ne ko gis nga seede naa ne kii Muhammad mi Yàllaa ko yónni. Ah man itam seede naa ne Yàllaa ko yónni. Dal dem ci yonent bi ne ko yow waaw du nun noonu ci dëgg, waaw du ñoom ñoo ne ci caaxaan, lu tax ñi duñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw? Mu ne ko Omar, Yàlla ak bu yonentam bu ñu dogoo ci leen amuloo xàqi di ca opposé daal. Nee na bis boobu dama tiit bay lox, ñaq wu sedd laa génne boobu ba fu ñu toll, fu ma toll di ko fàttaliku, di tuub, di baril sama julli ak sama koor ak sama yeneen jaamu Yàlla ndax suñu borom baal ma ko. Kon fàttaliku loola loo xam ne rëcc na te muy lu garaaw nga def ko di ko fàttaliku am na njëriñ. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar bi yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi loolu na mën a demee? Mu ne nit ki dafa def bàkkaar gannaaw gi mu jóge ci tiit, bañatee def benn bàkkaar ngir tiit, defe ne safara la jëm, di yokk ay jaamu yàllaam, di yokk ay jaamu yàllaam ba suñ borom far li mu defoon lépp ci lu bon tuyaabaam bari, mu dem àjjana. Kon nit ki li mu def ci lu bon mën na koy fàttaliku ngir mu jëriñ ko. Li mu def ci lu baax nag bu ko dee wan ak rëy wala mu defee ne moo gën kenn, lu daf koy lor, na ko jéem a fàtte moo gën. Du noonu la tolloon. Ahlu suffa, ahlu suffa ak suffatu mooy gis nga mbaar ni jàkka ji dañu xaddoon lii rek, lii jotaguñ koo xadd. Ñi nga xam ne nag bu ñu jógee Màkk dañu tumuranke nekk doxandim daal yoo xam ne amuñ sax naan fu ñuy dëkk ak yooyu, ñuy fanaan foofu fi nga xam ne am na lu ko tiim, xadd nañ ko. Ñooñu lañ tuddeen ahlu sunna, ahlu suffa. Waaw, alquran mi ngi wax ba ne yaxsibul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naas illaa fu mu tàmbaleeti laysa alaykum hudaahum walaakinna lil fuqaraa allaziina uhsiru fi sabiilillaahi laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bisiimaahum laa yasaluuna naas ilhaafan. Moo ahlu sunnati, ahlu suffa boobu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, jéggal leen ma, bismillah. Xëccal leen ma ndax ma jóg. Ah, nan ñaanante ba waaw, nan ñaanante.
Yéen mbokki jullit yi, fekk leen ko fii jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba. Yéen mbokki jullit yi, ñëw leen jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba. Jox nanu njariñ, liggéeyal na Sëriñ Tuuba, gindi nanu, yar nanu, xamal nanu. Te bu doon leneen ba tey yéen a ngi joxe, ñëw leen jox ko addiya ngir Sëñ Tuuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في المدائن ساكن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس للحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره الحسيم. وجلاس الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإنسان وإلى سعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نشرت إليها إلى الجنة التي وعد المتقون فجلا فيها مما تتقنا بها حور العين. آمين يا رب العالمين.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير ربي خضرا ما قلبي بالاقتداء. لو سكوري بلا كفوري وهو نسيري منه في دائي. لو اغترابي بلا اغترابي لو ختابي ما تدائي. لك ردائي لك سنائي لك التجائي ما تدائي. يا من سفاني يا من هماني همان جافاني بما هو دائي. أسبل سطاري أطيب أموري كسر خياري بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب حبل إجابة في زاني دائي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفيلها. يا ذا الوحود يا ذا الوجود كل بجودي بلا انتهاء. سفي وصولي بلا خفولي لجود بسولي جميل ردائي. هبلي تلاوة محل حلاوة هبلي دراية لدى الأداء. أصلحت حالي بلا ارتحالي بهدي حيالي بلا بكاء. لقبل ما تابي ومي جنابي وسن ما أبي جوي سكائي. خن الخارورة ومخرورة حبلنا سورة ماتيكائي. خلينا ولا يميك ما لا يمن تعالى عن سركائي. ستاه دايا خطاها دايا لبيري دايا دون استكائي. يا خير مغني أخنا بمن عليه أسني بلا خلاء لك سكوري هند ديوري يا الخسوري بلا جلاء يا من كساني يا من سقاني يا من هماني عن الخلاء أنت مرادي أنت لمادي نير فؤادي يا سادي صرت غيبي أصبت ريبي طهرت جيبي كالأسفياء أنعيت سيري تيابت ميري كل بخير كالأتقياء يا خير موهي كل براهي وخير سائي كالأسكياء حبلي استقامة خن الملامة هبلي الكرامة بسل بسل جمال بسل كمال بسل مهالي بسل دواء بسل عبادة بسل إفادة بخرخ هذا للأولياء بزينا والي لسل الختال مردي رجالي الأسخياء بزي الصحابة سوي الإجابة جل كآبة سوي دياء بزي القراب جل القراب نور الأديب ماهر رياء ساك المنير ساك البصير له أسير بسا سماء له خطابي بلا هتابي ولا حجابي ولا هنائي خير البرايا يا سلمى يا سلحتايا سبيبنا أنت سروري بلا حروري سفي بروري نوير فينا بك أقول ولا أقول فيك أقول بلا فناء حني جاساك رب العداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير هبي خير مهابي بلا ارتساء. إني الخديم حيث أقيم ولا أريم سالك سائي. أنت مجيري من الخرار ومن غرور داه سخائي. سنت مكاني ستاماني هب لي ساماني بسل بقائي. أنت سلوكي إلى المليك مع الأفق مهتنا قائي. أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء. لك لساني ما جناني ولا أداني كسهرائي. أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير سرائي. أصبت حري أصبت خير كما الكراهي كالكبراء. خير الأنام فيك خلامي بلا ملام بل برداء. يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة إذ الخداء. فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انخداع. خير الهباد باب الأيادي نور البلاد أصنع رجائي. أصبت خمي محوت سلمي لجود بهلمي داه النجاء. أصبت فقري لسنت سري من خير مكري ولا هجاء. سكيت نفسي فككت حبسي أصحاب كلاسي ست خطائي. سنت جهاتي ستاهباتي أبخيت ذاتي مع الخطاء. لك رجوعي ما جماهي بخير جوهي ولا خطاء. لك التفاتي يا تسيلاتي بعد سلاتي ما سماء.